Sëñ Mansour, dégg naa wax ji. Mais li muy wax chaque jour, man Sénégal moo am problème. Kuy faj Sénégal nga war a faj, ki la war a faj nag bu feebaree, nooy def ba wér ma moo ma jaaxal.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Parce que da ngaa wax léegi ni population Sénégal tànn léegi li ñu bëgg. Te loolu daa mel léegi mënut a nekk, parce que dafa mel ni doole dafay nekk ñoo xam ne léegi da leen ne doole léegi nii laay doxee. Wax naa keroog Pape Moussa. Waroon na war mën naal bëgg naa xam naa sax xëy na yéen boroom xam-xam yi. La réalité ñu jéem a yóbbu population Sénégal. Wax leen kan mooy Yàlla. Man naa des fois day xëy na damay jàpp ni gars yi dañuy fàtte kan mooy Yàlla subhanahu wa taala.
Wallaay wallaay.
Parce que dara da ko sëfut.
Wallaay.
Te vraiment léegi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, maanaam léegi kuy maandu ci dëgg la anaka léegi dama Yàlla baal ci kii bi naafeq nga. Kon Sénégal boo doon Siise ñu bari léegi foo leen di Siise wa saabitana xani xaq wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam la. Kon Sénégal boo doon Siise ñu léegi foo leen di Siise?
Doy na waar de, wallahi.
Parce que affaire léegi dafa dépassé. Yow amoo loo bëgg. Amoo ko sañ a bëgg, dañu la léegi yow léegi nii ngay bëggee. Nii ngay bëggee, fii ngay bëggee. Tey ci fekkee population Sénégal ñooy bëgg tey bëgg. Am nañu ay jul waay, am nañ lu ñu bëgg, mais ñun ñëpp dañuy léegi li ngeen bëgg du am. Xëy na nag maam su boobaa. Mooy li ma ñàkk wax sànq maam léegi. Xam na xëy na temps ci ginnaaw wax nañ si man ak yow ci lu jëm noonu. Ci lu xaw a mel noonu. Doomu aadama sa fàttali li tax Yàlla wàcc ko ci kaw suuf day am problème. Parce que nag des fois dañuy fàttali léegi li tax Yàlla fàttali ci kaw suuf.
Wallaahi.
Suñ bakkan yi moom la suñu Borom subhaanahu wa taala moo ko ŋàbb. Te ku wéeru ci moom mu ŋàbbal la ko. Am na yoo xam ne léeg-léeg nit warta nangu luy nuroo ak njaam, parce que bañ ak njaam sax léegi soo ca dee suñu borom dafa lay nangu la léegi yow jihaad ko daf lay considéré comme ab jihadiste. Kon loolu tax Sénégal war a léegi del si nanguwaat si ak njaam. Tey boo génnee Sénégal, amul fenn fooy dem ñu jaay la léegi kilo euro 3 euros wala 2 euros. Dina ko jaay minimum 3 euros, 3 euros soo ko volontaire léegi day nekk léegi 2000 francs CFA. Amul nag fenn fooy dem jaay la ko fenn fenn fenn, wala 2 euros 50 wala nga nekk léegi 1000 nangam. Suñ dëkk léegi nga ñëw ñu la léegi kilo ñu ñëw ñu la léegi kilo gerte mooy la 31 000 wala 202. Te xaalis nit mënut war a mën a bay ba mbay ma ñor du ak li mbay ak li ñuy daj ci mbay. Diggante ba ngay xëyee ji gerte, raadu bay bayaat xaar gerte tóortóor déqi jëri naaf nangam nangam yi fa jaar yëpp.
Bàcc.
Nga xëy ñu la léegi 225, ñu ne après jaay léegi 3 kilo gerte pour jënd kilo ceeb ak genn wàll litre diwlin, mosul bañ.
Wallaay wallaay.
Te man li ma jaaxal mooy li ma sama laaj bi ma laaj chaque jour, benn laaj bi la. Man waa Sénégal xaw ma leen ñi dañuy nelaw, xaw ma dañu am ku leen wax, parce que waa léegi nag li ñu léegi waroon nag nangu loolu ba di ci débat. Yow am nga sa ceeb yaa ko jaayee léegi si 225, 280, si sa problème la. Mais li may bay bàyyi ma ko ma fexe man ba di ci mën ci yëg sama bopp.
Wax dëgg Yàlla.
Li may bay bàyyi ma fexe ma bàyyile ko mën ci yëg sama bopp. Parce que Sénégal xëy na maa ngi jël tout le temps suñu maa ngi jégalu de.
Yëg ci sama bopp. Am na solo.
Mais xëy na Sénégal, xëy na Sénégal, bu fekkente ne bii léegi fleuve du Sénégal ma nga fële, chaque at ñu ne léegi ñu dëkk ci wetu fleuve bi day dinañ am problème, parce que fleuve bi day dagg, day génn, day nangam nangam. État Sénégal nekk fi te mu ngi def benn volontaire boo xam ne léegi war na ma jëlee ndox mi léegi foofu dugal ko ci dëkk bi. Avec budget bu ndaw bu tey semaine léegi ñu ne léegi li mu def ci terre bi. Li mu def ci terre bi. Su leman doon tool de, su leman doon tool def ko ci ndox mi dugal ko biir Sénégal. Barke Nabi Moustapha, benn un an ñoom ñu fay loola. Mansour, ku lay dugal ndox ba say tool ñu la Mansour, chaque at boo bàyyee pare sama yónniw ci sa mbay nag, saa boo bàyyee pare daal yow léegi man 250 000 ngay fay, bu la neex at mi yëpp del bay, saa boo bàyyee pare chaque at mi contribue 250 000. Soo ko volontaire par 5 000, par 5 millions facture, kooku 500 milliards la. Soo lemoon 1000 milliards def ko ci, soo lemoon léegi 10 000 milliards def ko ci, kon yow ñaari stade nga koy fay wala ñetti stade nga koy fay. Kenn ku ne yow 250 000 daal ngay fay. Ndox maa ngi nii moom du manqué, du tëj, amul tëj, amul nangam. Ak loo mën a bàyyi nag yow facture bi 250 000 lay doon par at. Foofu la àddina toll. Yow ñu ne bindal ay forage di xaar taw maam Yàlla, Yàlla bu ko neexee mu taw. Te changement climatique bi nga xam ne mi ngi xew ci àddina, xaw ma waa Sénégal bàyyi nañ ko xel, xaw ma seenu jàng àgg na ci, xaw ma seenu jàng àggu ci. Xëy na tubaab bi ak seen xam-xam ak suñu borom léegi li muy def ça fait deux, mais c'est sûr que léegi lu ñu la wax 99 % bu la neexee bindal teg.
C'est sûr que léegi Sénégal fii léegi 10 ans, 15 ans, taw moom du fi am moom. Bu fekkee changement climat bi tooy wax dëgg la, taw moom mënut dundal Sénégal. Xaw ma ne responsable la ñu war a jël ak ku fiy jël, Yàlla nañ fekk ñun ñëpp te dégg bàyyi ñu fi.
Amiin yaa rabbal.
Mais vraiment daal jot na léegi yéen borom xam-xam yi ngeen yéen nit ñi, wax dëgg Yàlla ngeen ba ñu xam ne léegi lu dul Yàlla ak neen la état vraiment nañu ne utoon nit ñi ëpp na, seetaan mi ëpp na, tooñ bi ëpp na. Tooñ ba tëdd nelaw di tooñ ba nelaw di tooñ, mais sëñ bi il faut arrêter. Ñu ngi jégalu bu baax suñu mën.
Walaay kàddu yi am na solo, walaay kàddu yi am na solo, kàddu yi am na solo, rafet na, macha Allah.